Wa rahmatullah, mbokki RTT TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte ci topp gi ngeen topp sunuy émission fi nga xam ne mooy RTT TV. Saa su nekk ñu ngi am mbégte di ànd ak yéen. Tey nag ñu ñëw fii nga xam ne mooy Madina Fall, ñëw ngir préparer événement électoral boo xam ne moo fi am. Ñuy préparer renouveler seen association, renouveler li nga xam ne mooy président bi nga xam ne moo fi nekkoon. Yàlla def tey ñu am fi ñaari candidat ci zone nord, association des tailleurs de zone nord, muy Makhtar Guène ak Yankoba Ndiaye. Dafay mel ni ñaari candidat yooyu ñoom la ñu seet si tey. Ñu ngi nii ci Makhtar Guène. Makhtar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xaadim, ñu ngi lay fay, di la jaajëfal, di nuyu waa RTT TV, di nuyu mbokk internet yi ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñëpp ak téléspectateurs yi, di leen dalal, di leen wax bienvenue.
Jërëjëf Makhtar, xam naa yow la ñu seet si tey ci wàccaayu élection yi, waaye ñu bëggoon ci tënk rek nga présenté wu, wax ñu sa parcours tuuti rek, li nga xam ne mooy sa jaar-jaar.
Waaw sëñ Xaadim, xam naa ñu présenté wu sax si sunu jëmmi bopp. Yaakaar naa ko ñun ñooy Makhtar Guène, di PDG Gandiol Couture et Confection. Yàlla dogal sunu wayjur tudd Banda Guène, sunu wayjur wu jigéen tudd Soxna Mané Sall. Ñuy Gandiol Gandiol, origine Gandiol Gandiol, jógee Gandiol, ci yaay, ci papa ba ci soxna, comme ni ma ko waxee chaque jour. Waaw, xam naa ne kooku mooy Makhtar Guène daal ci xam jëmm ji. Bu dee ci parcours am nag, man maa ngi juddoo Thiès, màggee fi, yaroo fi à Medina Fall, jàngee fi tamit daara Oustaz Nooru Ndaw, jàng ba parceriser alquran, maîtriser ko bu baax a baax, jàng fànn yu bari ci langue arabe, ba doon jàngale. Ba en 2006 ma jóge fi dem marché central, jàng métier ci patron bu ñuy wax Abu Ndiaye. Mu yore ma 2006 ba 2013, woo samay wayjur, ñaanal ma, gërëm ma, kontaan ci moom, wutal ma sax embauchement, ma def ko benn année. Ba 2014 nag may doog a ñëw Medina Fall, ubbi atelier, yore sama entreprise. Commencé wu ma fi, mais maa ngi yoroon fële place. Ba tey ma ñëw indi place bi sama kër, mu xaw a jege si. Kooku mooy parcours Makhtar Guène daal ci liñ mën a wax ci tailleur ak fi mu jaar ak jàngam.
Yaa ngi dugg ci métier mi ban at?
2006 laa ci dugg, waaw.
2006.
2006.
2006 nga ci nekk ci jàngu métier wala ci nga ubbi sa entreprise?
Déedéet, 2006 laa commencé jàng métier. 2006, le 2 février laa génne fii, mu ngi tombé ak mercredi, dem jàngi métier marché central. Waaye 2014 nag laa commencé ubbi sama atelier, gérer ko sama bopp, yor samay apprenti.
Muy lu am solo. Dafay mel ni expérience bi expérience jeune la. Boo ko déggee, 2013 la ubbi li nga xam ne mooy entreprise am, yàggul, macha Allah. Waaye ñu dégg la ci amicale tailleur zone nord, nga nekkoon fi secrétaire général. Loolu naka la dikkee ci yow?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Amicale du tailleur et salon Thiès Nord, man maay secrétaire général bi. Yaakaar naa tur boobu sax ñu bëri moom lañ gën a miin. Bëri na ñoo xam ci regroupement bi secrétaire rek la ñuy woowee, SG SG ngay dégg. Loolu nag sëñ Xaadim, ma wax la ci benn anecdote. Kenn faluñu ko woon ci assemblée générale. Maanaam sunu compétence mën naa ne moo nu ko may sax. Ak par bi ñu falee association bi, jour bi ñuy defal premier bureau bi, maa ngi toog. Boobu joxuñu woon benn responsabilité. Sunu benn xarit moo ñu ci invité woon, ku ñuy wax Massamba Sow. Yàlla dogal may ñëw ci association bi, di cotiser, di dem ci tour yi, réunion yi, ba ñu dem lu mat at, am benn secrétaire boo xam moo fi nekkoon. Ñu ngi leen di nuyu au passage, grand Adama Diouf, grand Badou Diakhaté, ñoom jaar nañ ci yor loolu noonu. Bi ñu demee ba nekkatuñu fi, benn jour ñun ay ndongo daara lañ, fu ñu toog dañuy bind lu ñu xam, donte nañ fexe ba comprendre ko. Yàlla dogal ñuy am lu ñuy werante ci kii lañ faloon, faluñu woon kii. Ci lañ jëlee kàddu, daal di wax ni réunion bi demee woon, wax réunion bi ban jour la, ban heure la, ñan lañ fa faloon. Jour boobu Xaadim, ñëpp dañ doon tàcc, comme ni ma ko waxee, comme ba Yewwi Askan Wi yeewee waa Sénégal, noonu lañ doon tàccoo jour boobu, mel ni man yeewi naa leen. Si lañ ma mbay woowee nag, boroom xel la, ñëw taf ma ci wetam, ni ma del jël di bind. Ma ni leen bàyyil may woote rek téléphone, bu tuur jotee may woote. Mais par la suite xam nañ ni loolu sama cër la, mën naa ko te am naa jot gi, ñu bàyyi ma koy doxal. Moo waral pendant ce temps là lu mat 5 ans wala 5 ans, waaw, mën maay gérer secrétaire général bu association bi, lépp lu fi dossier, lépp lu fi këyit, ba sax papier yi nga xam ne association bi am na ko. Bi ma ñëwee, man maa topp maag mbay, ñu dem ba génnee ko. Tey jii sama tur moom moo ci nekk comme secrétaire général. Ci bi ma ñëwee dañ ko enchaîné, waaw, macha Allah.
Muy lu am solo, parcours bu am solo la, te njàmbaar la ci wone ba tax Yàlla jox ko ci cër boobu. Waaye tey ñu dégg ni ngay laaj li nga xam ne mooy association bi, jóge ci secrétaire di laaj association, dafay mel ni lu leer nga ko teg. Waaye ci tënk, bu ñu doon laaj tey Makhtar, lan la gis ni moo doxul ci association bi ba tax mu samp candidature am?
Sëñ Xaadim, jërëjëf. Association bi mën naa ni lépp a ngi dox.
Dafa fekk ni tey bu fekkoon ni président Babacar da koy laajaat, man duma laaj, mën naa ko sax appuyer. Mais boo gisee ñu jógee ci secrétaire général di laaj président bi, mooy bi président Babacar jeexalee, ñun départ bi sax dañu bëggoon di organiser rek nekk secrétaire. Mais dafa am ay kilifa yu nekk ci regroupement bi, doyloo ñu, woo ñu, waxtaan ak ñun, ni ñu nañ fexe ba laaj ko, parce que association bi kat, wax dëgg Yàlla, maîtriser nañ ko te am nañ compétence bi, te mbir mi compétent la. Fexeel ba li ngay def nga maîtriser ko, nga am cawarte gi, nga am xol nangu, ndax jiite yombul, di nga dégg lu ne, di nga gis lu ne. Biñ ma waxtaanee ak man, ma xam ni comme fekkee li ma doon liggéey bëgg naa ko mu continuer, su ma yoree président bi tamit mën na gën a dox. Xëy na loolu moom moo ñu sax motiver ba tardivement la ñuy doog a jug nag nekk ci terrain bi sax pour nekk président.
Muy lu am solo. Dafay mel ni nag kuy laaj dara, am na loo préparé pour indaale ko ngir mën koo jox ñi nga xam ne ñoom ngay laaj seen baat. Tey jii Matar, lan la préparé ci association bi? Ban programme nga indil pour association bi?
Merci beaucoup, Khadim. Programme mën naa ni moom, comme wax naa la sànq ne la ñun ay ndongo daara lañ, mais Yàlla moo ñu nattoo lu ñuy def dañ koy bind. Ba tey ci regroupement bi bëri na ay réunions yoo xam bu ñu ñëwoon mën nañ laa wax ban jour la. Ñun noonu lañ formation yi dañ ko def. Moo tax ñu jël suñu programme tënk ko muy programme bu gàtt. Tey buñ la ko tiiralee génne ko, incha Allah dinañ fexe waa RTT ñi nga xam ne ñoom looy bañ musiba bu leen ko jox, dinañ leen ko envoyé par PDF. Bu ko defee ñoom ñu jël ko tas ko ci réseaux sociaux yi ba ñu xam ne lii programme bu palpable la. Te programme li ma si gën a neex mooy cinq axes lañ ko def, mais axe bu nekk bi ma nekkee secrétaire général fekkoon na ma nekk ca. Waaw, ndax ñun dañuy yonent bi day wax ni sayyidul xawmi xaadimuhum, te loolu dañ koo gëm. Moom nit ki seen sang mooy ki leen di liggéeyal, te ñun dox ci service su jaam yi. Tey boo defoon micro trottoir ci association bi ñu ne zone nord, ku ne dina ni la Matar kat doxal na ma lii, te boobu xaaruma ci woon sax nekk président, xëy na dama ci dab. Moo tax ñu tënk ko ci cinq axes. Bu njëkk bi mooy axe premier, axe 1, social lañ ko tuddee. Xaadim, social bi sax du ma ci yàgg, dama ciy wax benn rek boo xam bëgg nañ ko cee def, mooy fexe ba wut tailleur bu nekk mu def genre mutuelle, kenn ku ne joxe 25 000. Bu ñu dajalee xaalis boobu, ñu fexe ba jël 10 personnes, jënd leen ay machine. 10 personnes yooyu, ku nekk chaque mois ngay dugal 10 000, balaa yàgg 100 000 yi day mat wala 150 000, yow nga pare fekk jëndal nañ ñeneen machine. Loolu dinañ la dimbali ki mënu woon a yëkkati xobet xobet 150 000 jënd machine, kooku loolu dina ko yomb. Kon loolu benn la ci. Mutuelle de santé tamit, pour nit ki bu feebaree mën a faju, bëgg nañ zone nord ku ci nekk am un mutuelle de santé. Bëgg nañ organiser tamit ba kenn ku nekk tey buñ ci àggee, boo amatee problème mu place wala problème mu yu mel noonu, patente ak lu mel ni courant, ñu xool nan lañ la ciy jàppalee. Loolu mooy axe 1 bi. Deuxième bi mooy décentralisation, yaatal ko, parce que duñ ko yemale fii rek, duñ ko yemale Médina Fall, waaye comme zone nord dafa yaatu te 21 quartier la. Léegi nag daañu fexe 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 ba quartier yi bu nekk, bu dul marché yi, lu mel ni marché Ngelaw, lu mel ni Thiali, lu mel ni Jaxaw, fu nekk ñu dem fa yóbbu fa sunu programme, ñu dem fa yóbbu fa sunu programme. Moo tax dinañ ko wutal 4 groupes si 4 coins yëpp: Kawsara, Taax Kaw, Kër Issa, Medina Fall. Waaye tamit ci biir programme bi dinañ wut vice président, dinañ wut quatrième vice président, maanaam premier, deuxième, troisième. Lu ko waral mooy bi fi Babacar nekkee, benn vice président la amoon, sama nijaay Pambay ma soogi jotam bariwul te mag la. Moo tax départ bi avant may ñëw man, su fi Babacar nekkul rek lépp day taxaw. Waaye bi ma ñëwee, ñun loolu la ñu xeex ba bàyyi ba loolu mënatuñu ko léegi. Moo tax soo wutee ñeent nag, yaakaar naa dina transparent. Ci côté secrétaire tamit dinañ ko yaatal, wut premier adjoint, deuxième, troisième, quatrième, impliqué ci jeunes yi ak femmes yi, moo xam ci salon yi la wala ci tailleur yi. Dinañ fexe tamit ba récupérer anciens yi nga xam ni ñoom dañoo nekkoon ci amicale bi te toog, moo xam dañoo mer toog wala gisatuñ seen bopp toog, wala sax ñoom anciens yooyu seen jot mayatu leen ko, wala dañ fee nekkuloon tukki ñëwaat. Ñoo ñëpp dinañ dem ci ñoom wàcc. Dinañ créer ay partenaires. Loolu tamit ñoo ngi ci commencé woon nañ ko bu yàgg. Ñun am nañ partenariat police, tribunal, yooyu yëpp ci doxal amicale bi moo tax ñu am partenaires yu mel noonu.
Muy lu am solo. Mu yaa ngi toll ci wàllu partenariat. Ñu dem rési rek ñëwaat, bu ko defee àggale waxtaan, incha Allah.
Kon ñoo ngi ci, comme ñun ñu ngi ci woon loolu, dañuy ñëw rek continuer ko. Troisième axe bi moom mooy côté culturel. Culturel dañ ci am ay xalaat, mooy organiser ay défilé de mode, ndax artisan moom défilé de mode rek la mën a def, la war a def bokk. Waaye défilé bi ñun dañ koy moderniser, yokk ci loo xam ni gisaguñu kenn di ko def. Mooy défilé boobu dañ koy wutal jour ba pare, jour bu nu moom.
Xam nga tey ba nee 24 décembre nga ni regroupement bi marché central moom Modou Tabaski participé naa si, gis nga médaille bële ma jël deuxième ci 11 stylistes. Kon boobu ñoom ñoo moom boobu. Ñun nag ñu wut benn date, ndax daan nañ def défilé de mode, ñun def nañ deux éditions xaw ma trois yoo xam ne def nañ ko fii ci case bi, mais bëgg nañu wut benn date boo xam ne bu accès ñëpp dañuy xam ne zone nord ñoo koy def. Waaye liñ ci yokk mooy dañ ci def compétition boo xam ni ginnaaw bi maître artisan yi ñëwee ba pare, dañuy jël apprenti yi nga xam pare nañ pour génn pour beru, ñu defal leen compétition boo xam ne dañ koy defee sur place, maanaam ñëw case ba par exemple fu mel noonu, ñu jox leen tissu ñu dagg sur place, ñaw ko sur place, suñu paree jury bi ñu jugé. Su ko defee ñooñu dina yokk yeneen apprenti yi nga xam ne dañ daan sàcc métier, duñ ko defatee, dañuy jàng métier. Beneen bi dina fexe ba ñu neexal leen ay neexal yoo xam ne dina sawarloo tailleur yi nga xam bàyyi woon nañ ñaw nekk ci yeneen. Kon loolu mooy première ak acte bi ci axe 3 bi. Waaye dinañ organiser tamit ay conférences religieuses. Ku ne xam na ne ñun ay ndongo daara lañ. Beneen bi pays lañ bu nekk boo xam ne 95 des musulmans la, kon war nañu organiser ay conférences religieuses ci koor yi ak yu mel noonu. Waaye bëgg nañu organiser tamit yeneen conférence yoo xam ni day génn religieuse, mais lan lay doon ci métier mi ñu nekk, ci cadre artisanal lay nekk. Mooy fexe ba wut ay professeur ñu ñuy waxtaanal ci métier mi ñu nekk, fexe ba wut ay professeur ñu ñuy wax ci mode bi fi mu toll ak di ñu sawarloo ci métier mi ak ci problème des apprentis incha allah, comme li PEJA xam ni moom la doon xeex, ñun bëgg nañu ànd ci programme boobu. Waaye tamit du ñu yem foofu, dinañ bëgg nañu organiser ay compétition yoo xam ne ci daara alxuraan yi. Xam nga ñun ndongo daara lañ, kon dañuy delloo mbatt ca ndaa la, mooy dugg ci daara yi, recenser taalibe yi gën a mokkal alxuraan, ñu defal leen benn journée boo xam ne compétition lay doon, ku raw waa zone nord jël en charge daara jépp ñawal leen ba pare ñu jël kooku wut ay partenaires yoo xam ne dañ koy jàppale moog sëriñ daara ba. Loolu bokk na ci organiser ay foire tamit. Foire loolu bëgg nañ ko fexe ba foire ñu koy organiser ci niveau zone nord, organiser ay match de football ci culturel la ñu wax pour sport bi ak ñëpp mën a jaxasoo. Ñu baal ñu wax. Xam naa bu dee nag ci quatrième axe bi, marketing et visibilité, bëgg nañ créer ñu am télévision seen YouTube boo xam ne tey jii képp koo xam ni ci zone nord nga nekk, sa bu RTT mënul ñëw tey, kooku sax dinañ ko mën a filmer envoyé ko waa RTT. Programme bu ñu defati tey, bu ñu defati loo ñaw sax modèle sax bu la neexee dugal ko foofu noonu mu nekk, am ko WhatsApp, am ko Facebook, am ko Twitter ak yépp ci réseaux sociaux yi. Organiser ay forum, maanaam forum yoo xam ne li ñuy waxtaanee dañ naan tey mode rek la ñuy waxtaanee, costume africain la ñuy waxtaanee wala veste la ñuy waxtaanee. Forum yooyu bëgg nañ ko organiser. Exiger membre yi ci nekk ñu am carte professionnelle, ndax artisan bi bu amul carte professionnelle moom nekkagul artisan. Tey carte professionnelle am na fu muy toll moo gën a mag carte d'identité, parce que sa carte d'identité mu ngi sa biir carte professionnelle, te dañuy xam ne yow professionnel nga. Carte professionnelle chambre de métier yàgg nañ cee liggéey, bëri na ñoo xam ne ñun ñoo def ay démarches wutal leen ko. Kon bu leen ko exiger day gën a yomb ñu am NINEA, am registre de commerce. Loolu incha allah ci axe yooyu ci visibilité mooy ñu gis ko bu baax a baax ak marketing. Yaakaar naa wax naa yi nga xam ni moom mooy kii bi ak créer benn boutique moom moo des, fexe ba am benn boutique de vente boo xam ne tey imaginer bu ñu demoon ba Angle Mor Jaxeer gii moo gën a centré zone nord, ñu ubbi fa boutique bu mag, wut kenn teg ko fa, ñu ne ku ñawati ci tailleur na ko yóbbu foofu noonu. Léegi bu ko defee dañuy am boutique de vente boo xam ne tey Xaadim su ko waa RTT waxee programme mën na fa jaar sañse wala caat wala keneen, su boobaa ñu solal ko mu dem fay xaalis, ka fay nekk di ci gis boppam, tailleur bi di ci gis boppam. Waaye ñun ba tey xamuñu ni dañuy def, dañuy jaay. Te tey sooy def sa NINEA ak registre commerce dañ lay laaj ndax yow looy def couture ak commerce extra. Man damay ñaw di jaay, gis nga robe yi fii wala kii, mais dafay ne ay 2 mois nit ñi duñ ko xam, fekk nga jël ko yóbbul ko sa client. Tey bu ne woon boutique bi zone nord, def publicité bi ci RTT, def ko ci télé yi, tey fu waay tourné bëgg lu mu sol ak lu mu mën a doon, muy taille basse muy robe, da ngay dem ci boutique boobu. Kon ci marketing ak visibilité loolu bëgg nañ ko. Xam naa ñu jeexalee ci cinquième axe bi rek, mooy formation et confection. Bëgg nañu organiser ay formation chaque 3 mois. Xaadim, foofu nag damay taxaw tuuti ndax formation dafa am njariñ. Man mii bin may njëkki génne fii di ma yóbbu formation ci Pathé Gueye, yaakaar naa formation ba ñoo ko bokk, muy professeur bu mag, waa FENAF indi ko fi, mu jugee ci turu regroupement bi. Président Babacar la ñu woo ci V bi, Ibrahima Fall moo koy woo, ñu ngi koy nuyu au passage. Bi mu ko woowee ni ko faw kenn ñëw def formation, mu ne ma demal. Bi may dem maa ngi inquiété wu ne man sama place bi mën na tëj ay fan. Mais professeur Pathé, yàlla na Yàlla yokk ko wér, muy ku laabiir, ku mën a jàngale, ku ami teggin, ku yar doomu aadama. Moom bi ñu defee moom benn fan, ñun bëgguñu formation bi jeex. Formation woo Xaadim, li tax mu am njariñ, Ba ma ci génnee, balaa 2 mois wala un mois sax, ci laa gagné marché université bi nekk Pire arabe, ma ñawal leen seen i tenue, seen fête, ma ñawal leen ay chemise ak ay pantalon. Kon formation am na njariñ. Ni ma ko xamee nag ba yor ay xale di leen former, loolu laa bëggee képp ku ne zone nord nga am formation. Moo tax dina leen former ci costume africain, chemise ak ba ci sax blouse yi ci état bi, waaye ba ci robe taille basse, ndax ñun ñëpp suñu métier dañ koy xayle rek. Léegi loolu moo xew, xale yu bëri di génn, duñ fa xaar métier mi ba mu jeex. Waaye formation bi duñ koy mën ci ñaw, dinañ ko def ci marketing ak communication, gestion, fiscalité et formalisation, parce que tamit nit ki su fekkee ni dafay am ay ñaw yu baree bare, tailleur yu bëri moo leen tardel, waaye xamuñu nan la ñuy defee gestion seen place yi. Tey boo amee juróom, war nga xam yow lan nga ci moom, lan la ci machine bi moom, lan la ci courant bi moom, lan la ci place bi moom. Loolu dinañ wut ay professeur te xam nañ leen ba pare. Professeurs yooyu am nañ partenaire ak ñoom. Tey bu ñu ne woon suba ñu ñëw, ndax ñun def nañ formation bi, ñu defal leen ko ci gestion, defal leen ko ci marketing ak communication, nan ngay convaincre client bi, waaye nan nga koy téyee, waaye fiscalité, fay impôt. Tey jii nii tailleur boo màgg rek day def di defar ay tubay daax sans ñu lay fay, mais bu fekkee daan nga def sa fiscalité normal na ngay fay impôt, tey mën nga am IPRES ñu lay fay, mën nga am retraite. Kon loolu dinañ leen ci former aussi, ñu am ay papier complet. Loolu daal xam naa ne Xaadim ci formalisation. Bu dee nag ci confection, comme Yàlla dogal na ñun zone nord am nañ centre de formation, boo fa demee plus de 15 machines mu nga fa actuellement nii, ñun ñoo fa nekkoon di ko liggéey. Xëy na loolu beneen domaine la, waaye tey jii nii bu nu gañee marché, wala yow nga gañee marché, wala keneen gañee marché, dina ko fa mën a indi, ñu def ko fa, ñu fexe bay ñawal école yi ne Thiès Nord yëpp. Su ko defee confection bi di dox, tailleur yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu bokk suñu biir, amuñu moyen ubbi place wala yoruñu place, ñoom ñu fay xëy di ñaw, di fa gis seen bopp. Loolu daal mooy sunu programme. Xaadim, di jégglu, xëy na dañ ko yaat, dañ ko sax patam parame, waaye kun ko jox ba nga liir ko, di nga ko gën a comprendre, incha Allah.
Muy lu am solo. Loolu mooy programme bi nga xam ni moom la leen président Makhtar Guène indil. Def naa dégg ngeen ko, ci cinq points la ko tënk. Boo ngeen ko dégloo bu baax, bu ci nekk yaatal na ko, élargir na ko ba ku nekk mën ko comprendre. Waaye dafay mel ni nit ki tamit boo koy laaj baatam, nga jox ko loo xam ne dina ko doy, da ciy am solo. Kon yéen a koy jàngatal seen bopp. Waaye Makhtar, ñu gis ni loolu yëpp tamit am na lu mu laaj. Am na lu mu laaj ci respecter say engagement. Parce que léeg-léeg da ngeen naan fal leen ma, bu ñu la falee ngeen fàttali li ngeen waxoon. Est-ce que loolu tey yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Loolu moom, ku xam Matar ak engagement, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Maanaam gis nga, jiite yombul. Ñun dañ nekk nit ku am engagement, duñ dugg. Maa ngi koy wax ni sëñ Moussa Ka, yal na Yàlla yërëm ko, moom mooy wax ni loo amul pas-pas ba doo ca bokk, waaye loo xamul baatin ba doo ko fonk. Ñun xam nañu baatinu amicale bi, ndax biñ koy sos suñu kanam la, waaye xam nañ pas-pas bi, am nañ pas-pas bi, moo tax ñu bokk ci. Tey mën naa ni su doon lu ñuy vanté wala dara, dañuy wax ni tey même bu ñu yoru woon président bi, Yàlla dogal ñu faatu wala ñu jógee fi tukki dem feneen, suñu tur dootul jógee ci amicale bi, ndax liggéeyal nañ leen, rendre nañ leen service, parce que ñun loolu lañ xam. Kon buñ ñu faleet, lu ñu doon def day gën a yokk, ndax am nañ cawarte gi, am nañ xolu nangu gi, te daan nañ yàgg nañoo côtoyer mbay, xam nañ li mu doon daj, ñu koy fekkee. Kon su boobaa ñun loolu la ñuy jël rek, lu ëpp ci ay qualité am jël ko, li baaxul woon ci moom ñu éviter ko. Su ko defee ñu doxal liggéeyal mbooloo mi, incha Allah.
Est-ce que tey yaa ngi am confiance ni war nga mën a gagner li nga xam ne mooy élection?
Non, bien sûr. Man boo ma xoolee ni ma sañsee nii bëgg, nga xam ne man damay xaar samedi si ngoon. Xam nga lu tax loolu? Ñun dañuy dem ak confiance bi des mooy li ñu nekk nii nekkul ni suñu bëgg dañoo jekk-jekk rek di ko togg ay at. Xaadim, moo wax la ci loo xam ni ki man lu maa yoroon carte de membre yi, maay jàpp date bi, lépp maa koy def, mais ci par transparence. Su fekkoon ni lu may liggéey lu yàgg la, damay defar fichier ba mu normal, xam kii kii may voteel, ma ni gars yi dañuy dem élection, kenn du jaay carte. Mais bi ñu waxee, dama ne nañ ñu ni grand Yankoba ne nañ dolli carte yi, man ko accu, loolu rafet na. Fichier bi, balaa daraa xew, balaa kenn def benn acte, nañ ko jox waa commission bi ban téyee fichier bi, xam lan moo ci yokk ak maanaam bi ñu koy jël si man ci man sax prévu. Dañoo ñëw rek ne ma fichier bi laa jël, ma yëkkati cahier bi jox leen, ñoom ñoo dem récupérer seen bopp. Ñu ngi may dégg ci télé la ñuy waxee, te RTT lu waay li may wax rek, lu waay bañ mu siiw bu ko fa yóbbu. Kon loolu ñun nekkul woon sa, mais membre yi ci boppam ñoom ñoo ñu doyloo, xam ko, ndax ñun dañoo wàcc ci terrain bi, wàccaat ci. Des fois sax gars yi campagne ba pare ñu woo la téléphone. Kon ñun membre yi ñoo ñu doyloo, te boo ma xoolee ni ma béggee nii, nga xam ni am naa confiance daal, waaw.
Waaw, loolu la Makhtar wax, muy mel ni téye na confiance am. Waaye tey bu ñu déggee nga wax commission électorale, est-ce que ñi ci nekk tey doy nañ la à 100 %?
Waaw, macha Allah, loolu moom wax naa ne soo ma ko laajul woon, bu ñuy jeexal dinaa ko wax.
Commission bi dafa nekk ay nit dañoo dajale affaire bu yéeme lañ de, ay nit ñu am valeur. Te gis ne bi ñu toogee di ko fal, dañ jekki-jekki rek commission bi, mbooloo mi, ñun waa bureau bi, booba kenn nekkagul dara de, kenn xamagul kuy nekk sax. Gis nga commission bi, dama ni leen bala ñuy wax kenn candidat, nañ fal commission pare. Ñu ni nañ fal Khalifa Seck, mu ngi dëkk ba taaxi kaw. Nañ fal Pape Modou, mu ngi dëkk ba Kër Cheikh di ñëwee cité ouvrière. Nañ fal Baye Gueye, mu ngi dëkk Tali Bees. Maanaam ñoom ñett rek pour ñu gisee, ku ne da ngay def ay effort pour gisee sa morom. Kon loolu lu transparence. Beneen bi muy ay nit ñu am valeur. Grand Baye Gueye moo sos association, moo yor social. Tey bu ñaar naroon a xeex sax bu njëkk, moo leen di woo ci suuf, dimba jubale leen. Pape Modou Faye exemple la, moom dafa yéex a ñëw ci association bi. Marché central loolu ñëwee, moom bokk na ci ñi ma jàngal métier, ndax mook sama patron ñoo doon nekk. Waaye ba mu ñëwee ba léegi ci association bi, moo man ñi fi njëkk, ndax moom dafa nekk ku am ambition. Khalifa Seck moom, li ma wax, li ñuy jooy ci moom mooy dafa dul yàgg liggéeyam, des fois mu ne ay Mauritanie wala feneen, mais saa bu ñëwee fii nga gis ne association mu ngi daw. Kon ñooñu ay homme de valeur lañ. Beneen bi mooy ñun dañ leen a jox confiance bu mat sëkk. Ban commencé ba léegi, xam nga lu ma leen di wax? Lu ngeen wax, lu ngeen di laaj, yéen laaj leen grand Yankhoba, bu ci d'accord man d'accord naa.
Muy lu am solo. Dafay mel ni kon foofu confiance totale muy fa. Waaye tey ñu gis léegi leen ci benn regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Est-ce que tey ñoom ñu ngi leen di accompagner ci seen événement bi ngeen jub?
Sànq maa ngi commencé wax ne maa ngi nuyu Modou Seck, mu yóbbaale bépp tailleur, ndax ñoom man dama kontaan ci ñoom. Gis nga regroupement bi, man ama part bu dara xewee wala de ma part, mooy kenn ku ne sama kilifa ba ci yow ba ci keneen. Ndax tey bala ma ciy dugg, ñu bari message naa leen wala ma woo leen, sàkku si ñoom ñaan, sàkku si ñoom conseil, te ñu bari dañ ma ci encouragé. Ñëpp sax mën naa dañ ma encouragé, ñaanal ma ci. Mais li may gën a marqué ci ñoom mooy ñoom bi ñu yëgee élection yi, te yëgoon nañ ko avant, mais dañu déplacé wu ñëw case ba toog ak ñun ñaari candidats yi, commission bi waxtaan ak ñun, bëgg ñu def ko ci fair play, ba sax wax ni buñ sañoon ñoom ñu def consensus.
Ñan ñoo def loolu?
Waa regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Professeur Abdou Wade mu ngi ciy def lu am solo. Keroog mu wax ne nañ def consensus, te ñun bi ñu man dama doon wax ni consensus moo gën vote. Mais ku mel ni Moussa Fall jàmbaar la. Moussa ku ne xam na ko, Baye Fall day soxor. Moussa Fall moom dafa bëgg ak njàmbaarte. Moom moo daan proposé réunion yi ni suñu sañoon saa bu ñuy def élection dañ koy fësal, télé bi ñëw. Moom xam nga moom RTT la tuddee télé bi, la tuddee atelier. Moo tax lu xew mu ni nañ woo télé bi, nañ ñëw, nañ ñëw. Loolu moo indi lii nii tey ñu bëgg ci fës ak ñu xam association bi. Mais ñun liñ doon liggéey ba léegi nii, ku ñu gis xam ne buñ ko woote woon léegi nii nañ def vote yi, man pare naa. Waaw, kon ñu ngi jaajëfal waa regroupement bi ci seen taxawaay. Wax dëgg Yàlla, geste bi ñu def rafet na lool. Loolu day renouveler suñu confiance, wan ni ñoom ñun seen doom lanu. Lu mën a xew, lu mën a bëri, ñun suñu mbooloo lu mu bëri bëri, lu ñu am ay papier, guddi guddi ñun dañuy delluwaat ci ñoom, ndax doom lu mu yàgg yàgg day delluwaat ca ndey ja.
Muy lu am solo, kàddu yi rafet na Makhtar. Dafay mel ni ñu ngi ci njeexantalu émission bi. Incha Allah dañuy ñëw ak yow rek ci li nga xam ne mooy leçon de morale boo xam ne di nga ko jox ñi nga xam ne ñoo far ak yow. Parce que tamit ku jub ay jongante di nga xalaat perte. Ñi nga àndal du leen neex. Sinon yow mën na la bañ a neex. Mais est-ce que tey pare nga pour encaisser défaite bu ñëwee wala victoire?
Jërëjëf. Xam naa au passage maa ngi nuyu nag grand Yankhoba bu baax, di ko respecté, di wax ne ñun suñu mag la. Dara mënul ne suñu diggante ñu ñaar, du élection du leneen. Parce que tey jii man su ma gañee, moom bokk na ci ñi may gën a jege incha Allah. Te yaakaar naa man ak sama activité, man ak sama ambition, moom bu gañee dinaa bokk ci ñi ko gën a jege. Kon yëpp benn la. Waaye nag di wax ni gagné ak perte la ñu yemale. Ñun association moom moo ñu ñor. Ñun dañuy rendre service association bi rek. Gis nga tey bu ñu Yàlla dogalee ñu dem au soir du 5, ñu dem ba ci ngoon suñu mandataire yi wax ne ñu perte ngeen élection yi, ñun ñoo koy njëkk a woo téléphone félicité ko. Beneen bi tamit mooy incha Allah ca la ñuy engagé le 5. Xëy na bu ñuy noppalu dimanche la ñuy noppalu le 6, waaye le 7 altine lu ñu doon liggéey moom bu nu ko delloowaatee tey sax lay gën a yokk ni ñu doon jàppalee Babacar Mbengue. Waaw, moo tax it appel boobu la ñuy def. Bu ñu ko gañee tamit ñun pare nañ pour ànd ak moom bokk liggéey, ndax association zone nord am na tur ba pare, ndax bennoo gi, àndandoo gi dëgg ci ñun gestion boobu la ñuy continuer incha Allah.
Muy kàddu yu am solo te rafet lool, macha Allah. Muy message bu am solo boo xam ne ñi ànd ak yow war nañ ko dégg te bàyyi ci xel, te xam ni ex woote moo demee noonu. Ñii dañuy far ak yow, ñii duñ far ak yow. Waaye li ñuy wax rek lépp yàlla na àgg ci jàmm, que le meilleur gagne. Bu defee Makhtar, ñu bàyyi la nga def sa kàddu gu mujj incha Allah.
Waa tàggatoo gi mooy sant bu baax a baax waa télé bi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw. Sant commission bi, sant président Babacar, le président sortant, ndax lii lépp moom la, ci njàmbaaram la taxawalee association bi. Récépissé bi ñu koy defar ñu ànd añee nañ gerte caaf ba tàyyi boobu ñu ngi ànd ak moom.
Dugg ci place yi di leen fekk ñuy suñe. Kon kooku ñu ngi koy jaajëfal. Waaye di nuyu télé bi, wax naa ko, wax naa commission bi, nuyu président Moussa Seck, di ko jaajëfal, mu yóbbaaleel ma regroupement bi ñoom ba fu tailleur na ci Sénégal. Ah, ginnaaw loolu nag ma nuyu, beral nuyoo sama sëriñ, sama oustaz, Oustaz Nooru Ndaw mi nga xam ne tey fu ma taxaw di wax ñu déglu ma, moom moo tax, moo ma sama papa la, moo ma jàngal, moo ma yar. Ah, Yàlla dogal la 11 12 février ñu war a dem sax ba Saalum ñu ziyaare ji sëriñam, mooy sama maam mi ko jàngal alxuraan, sëriñ Góor a Génn, doon ànd ak sëriñ Cheikh. Ñu ngi ciy sàkku ñaan ñëpp, incha Allah, ba bis boobu jàll ci jàmm. Xëy na feet gi moom Saalum laa koy defee, waaw, incha Allah, waaw.
Incha Allah.
Di nuyu nag, di sant sama waa kër yëpp, ndax wax dëgg Yàlla man maa fi gën a nekk xale. Sama grand Pape Guène, Abdou Guène, gis ngeen seen soxna yi ñoom ñëpp rek. Wax dëgg Yàlla, samay soxna yi ci kër gi yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax ku fi ñëw, man ku ma am rek ñoom bëgg nañ ko, dañ ma bëgg ba ku ma am ñoom bëgg nañ ko.
Ñaata soxna nga yor?
Man nag maa naan samay soxna sax, waaye benn laa yor nag, benn kese, yaa Seyda. Waaye nag incha Allah, sëñ Xaadim, bëgg naa bu ma Yàlla mayee ndam nag, balaa yàgg nag président ñaar la yor. Kenn toog fii, yaa Seyda toog fii, keneen ku baax ki toog fii. Waaw, loolu moom bëgg naa ko moom, bu ma Yàlla mayee ndam la incha, ndax xam nga nag benn benn kenn warul jiite ko, am ñaar moo war a jiite, waaw.
Yaa ko waxal sa bopp, man fekke rek laa ci. Bu ko defee soxna si na xam ni moo jël engagement am, waxal ko boppam. Loolu mooy kàddu yi Makhtar Guène, président candidat zone nord. Ñu ñaanal leen suñu borom defal leen jàmm. Bu ko defee mbokki RTT TV, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni ngeen topp ñu, ndax dañuy seetiwaat beneen candidat bi, seetiwaat commission électorale bi, incha Allah. Dara du leen ump ci élection yi. Jërë ngeen jëf.